Salaamaaleykum mbokku internet Ndemeen TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di gis ne yéen ak ñuy topp di ñu suivre. Mais gars yi, ma leen di wax ngeen continuer si abonnement bi, abonné leen, di aimer, di partager. Xam ne lépp li nga xamante ni da leen réer ci làmb, fii ngeen koy amee seen site bi di Ndemeen TV. Mbokk yi nag, tey ñu ngi fii ci ginnaaw raay Pikine, seet fi benn mbër champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Eumeu Junior. War a am combat, war ci jàkkaarloog kii di Tek Choc le 9 juin, Kandji Production. Mbokk yi, ñu ñëw seet si Eumeu Junior, waxtaan ak moom, xool préparation nan lay waajee combat wam. Ci kanam, ci biir waxtaan bi, mbokk yi, di ngeen xam seen mbër fan la toll. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum. Gannaaw moom sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur bu baax ak sama turandoo tamit. Dina ñaanal Yàlla fu ñu jógee gën a leen fu ñu jëm. Waaw, nuyu sama gaay yi, suñu coach su sëy, ay ñoom Zoro ak sama waaj i fay, sama géwél, moom moo may tëggal lu neex.
Ah, moom moo lay
Waaw, di bëggee ñëpp daal, waaw.
Waaw, di bëggee ñëpp, comme ni nuyu nga sa ñëpp, nuyu sa géwél, nuyu say mbokk, nuyu sa turandoo Eumeu Junior, Eumeu Sène. Looy waajal, foo toll?
Xaay, daanaka pare naa de man.
Daanaka pare nga.
Barki sëñ Bamba, pare naa. Su doonoon léegi nii sax moom mi gën a arrangé.
Tey nii, léegi nii.
tey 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 léegi.
Eumeu, bàyyi li ngay wax.
Barki sëñ Bamba, damaa pare fépp.
Pare fépp.
Côté bépp laa pare instant bi nii.
Mais boo xoolee Tek Choc bi ma dafa duggoon, mu ngi mujjoon dugg Pikine, taseeg ba Bébé Balla, jëlee ci defet. Tey mu duggaat Pikine, war a est-ce que dina nangu teglewaat beneen defet biir Pikine?
Day jël jëlaat. Tek Choc.
Wax la moom mu wax.
Teg Choc da ngay jël jëlaat. Maa la mun, maa la ëpp doole, xam nga loolu sax yow. Sa teg xel yi di jéem a teg xel, bàyyi ko moo gën. Yee liggéeyal, entraînel bu baax.
Waaw, da ngay xeex wala da ngay bëre?
Ñaar yëpp dama koy def, damay xeex, damay bëre.
Maanaam ñaar yëpp ngay andi booy ñëw.
Ñaar yëpp laa indi, indi naa xeex, indi naa bëre.
Bu la neufee, incha Allah lay leer.
Dina leer nañ, barki sëñ Bamba.
Tek Choc dina xam ne daal am na problème.
Dañ maa yónni yàkkamti ma taxawaal waruma. Waaw, le 9 dama koy dem jëli, incha Allah, indi ko fii, ñëw feete ko fii ginnaaw raay bi may yeewoo, waaw.
Looy wax seen diggante ak Kandji Production mi nga xamante ni moo leen tëggal combat bi?
Ah, di ko sant bu baax, ndax làmb ji lu ma fay kenn musuma ko fay.
Kandji.
Kandji, waaw.
Loolu am na solo, loolu am na
Lu ma fay si combat bi kenn musuma ko fay.
Kenn musula ko fay.
Waaw.
Dëgg la.
Te nag maa ngi woo gars yi, 20 bolok laa bëgg ñu jëndal ma ko, 20.
Gars yi.
Waaw.
Gars yi mooy ñan? Autorité yi wala ñan?
Ablaye Diop, Ablaye Diop suñu monsieur le maire. Kii Daouda Niang professeur, maa ngi koy woo tamit bu baax. Di woo Mass, Papa Ndiaye, Papa Ndiaye rakam, maa ngi leen di woo. Di woo ay ñoom suwa, xam nga gaa yëpp taliba, waaw.
Ak 100% Pikine bi, sa mbokk mbër yi nga xamante ni ñoo ngi Pikine, gis nañ mu ngi judduwaat, ñëpp àndaat nañ, gis nañ loolu. Ñoom yaa ngi déggante ñoom, am fan nga toll ak ñoom ci combat bi?
Sànq rek su mujj, sànq rek maa ngi dégganteeg kii Pokolar, waaw, ñu ngi déggante ay ñoom Prince, gaa yëpp ñu ngi déggante, ay Batis tas yaakaar, gaa yi daal. 100% moom am na fi, 200% sax laay wax.
200%.
Waaw, 200%.
Parce que loolu la ñu waxoon, nee nañ Pikine buñ booloo kenn mënu leen. Eumeu Sène ñëw na wane ko, Pokola wane ko, mu des yow nga war ci dem le 9, incha Allah.
Barke sëñ Bamba, dafa leer. Incha Allah loolay am. Yox la jëli ko, amul lu ñuy xalaat, du ñu xalaat dara. Barki sëñ Bamba, du ñu xalaat. Amul lu
Léegi sponsor yi ñoom ñan la, ñan ñooy sponsorisé combat bi, ñoo ci xam?
Sponsor yi.
Waaw.
Daa mel ni ET Waaw.
ETDR ci la bokk. ETDR.
Waaw.
Waaw.
RTD.
Établissement Touba Darou Rahman bu Kandji bi, waaw.
Waaw. Ak ñoo ñëpp si lañ bokk.
Ñoom ñëpp si lañ bokk.
Jàpp si combat bi nag, dañ see war a jàpp tamit. Waaw. Di woo tam kii nu mu tuddati, sama waay bi ñu téye drapeau bi. Balla Baye Balla Mbuub.
Baye Balla Mbuub sama doomu ndey la.
Waaw.
Sama doomu ndey la, sama xarit la.
Di ko si woo moom tamit.
Non, dina ko dégg.
Ah, mu jàpp si combat bi tamit.
Dina ko dégg, Baye Balla moom. Baye Balla moom dina ko dégg.
Ñaari bolok rek su ma ko jëndalee baax na.
Kan ci Baye Balla?
Baye Balla.
Ñaata bolok nga ko sas?
Ñaar.
Ñaar.
Ñaar rek laa ko sas. Waaw.
Dina ko dina loolu dina ko dégg.
Waaw.
Dina ko dégg, incha Allah.
Jatli moom 5 laa ko sas.
Kan?
Jatli.
Jetli 5 nga ko sas.
Waaw.
Te yow 20 nga bëgg.
20 laa bëgg kañ.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Léegi nag ma bàyyi la nga xamante ni tamit ñi ngay sant di leen gërëm.
Waaw.
Ñi nga xamante ni boobu ba tey sa carrière ñu ngi ciy jàpp. Ak combat bi ñu jëm, lan nga leen di wax ñu gën a jàpp, nga wax ak ñoom?
Waaye ñu ngeen a jàpp rek, ku si mel ni ñoom ko ñoom Tradu, Lat, Mun, Pa Moussa ak Bamba, Turo, Fana, Zoro, gaa yëpp daal. Di woo professeur Daouda Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat mu jàpp si. Ak rakam Papa Ndiaye. Di woo tamit Thierno Ndong Ba, maa ngi ko si woo. Di woo Aminata Timbo tamit.
Timbo.
Waaw. Maa ngi ko si woo, di woo ay ñoom Maas Laay Laay bu Aziz tamit, maa ngi koy woo Aziz.
Waaw.
Sama ménagère Aziz.
Aziz.
Waaw.
Yaa ngi koy woo.
Di ak Thiam tamit, fàtte naa ko, sama ménagère numéro 1.
Mbër bëri nga manager de, Zoro mu ngi lay tooñ de ah.
Est-ce que aw ma 50 ménagère xaw ma.
Loolu moom bari na, maa ngi koy soog a dégg moom.
50 ménagère laa am de.
Ba amoo ko ci nax rek.
Non, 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 naxuma si kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di woowaale tamit moo kosu tamit, maa ngi ko si di woowaale, xam nga.
Dëgg la.
Ak suñ président écurie Malick Gningue.
Malick Gningue.
Sama jour bi tam maa ngi koy woo.
Kan si?
Albert.
Albert.
Waaw, mu jàpp si bu baax. Ak Assane Seck tamit maa ngi ko si woo, Cheikh Oumar maa ngi ko si woo, Moussa Koné tamit maa ngi ko si woo bu baax. Di woo ñëpp daal, su ma limee rek damay juum.
Da ngay juum.
Ak Samba tamit maa ngi koy woo. Waaw. Di woo gaayab Cheikh Oumar, xam nga. Di woo ñëpp daal, Pikine, Tëngéej, jàmm gën, Mbaaw.
Pikine.
Waaw. Medina, sama gaay yi neex foofu ñëpp.
Nekk foofu.
Di woo ñëpp daal. Waaw.
Waaw, léegi looy yóbbante?
Ak Maane Laay tamit, Maane Laay.
Maane Laay.
Fàttewuma la Ayda. Ak Ayda ak Asouf. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di woo daal.
Yaa ngi woo ñëpp daal.
Di woo ñëpp.
Looy yóbbante Tek Choc, wax ju mujj lu muy waaj?
Tek Choc mu ñëw rek daanu ñibbi.
Loolu yomb na dem ba ñëw rek daanu.
Incha Allah loolay am.
Ah.
Barki sëñ Baaw, du ma xalaat dara si Tek Choc.
Parce que dama koy jëli ngeen jàkkaarloo, wax ko ak moom ne ko Tek Choc yow laay waxal.
Su ma la téewee nga xam ni ba du ma wax sa yow.
Di nga wax.
Incha Allah.
Moom da ngay wax.
Yàggatul.
Le 9 ngeen di jëf, mais fi mu toll nii ci wax lañ toll.
Non, yàggatul. Instant yi du ma wax ak moom, moo may yàpp.
Waaw, mais nu mu demee?
Instant yi du ma wax ak moom, moo may yàpp. Barki sëñ Bamba.
Ëm da ngay nappe wala?
Nappe bëri di laa mel.
Ah waaw, kon baax na.
Waaw, incha Allah le 9 rek.
Kon baax na.
Waaw, rendez-vous bi.
Rendez-vous le 9.
Le 9 incha Allah, le 9 juin.
Incha Allah.
Waaw, jeex na.
Incha Allah. Aja.
Tek Choc suñ ko jàppee dañ koy dóor mu daanu.
Tek Choc nee na moom buy ñëw xeex bu metti lay andi, day dóor ëm, loolu la wax.
Ñun tamit ñu dóor ko mu daanu.
Kan moo koy dóor mu daan?
Man.
Déedéet, yow bëre woo ak moom, ëmma mooy bëre ak moom.
Ñun mbër lañu indi, mbër.
Yéen kan ngeen bëgg?
Ñun Eumeu lañu bëgg.
Yéen am ngeen way pour ëmma? Ban way la?
Eumeu way naa la.
Bu ma jooyloo am naa yërmande.
Yow foo juddoo?
Pikine.
Yow foo yaroo?
Pikine man laa yaroo.
Ani waa Pikine?
Waa Pikine ñoo ngi nii.
La sek la sek la sek.
Waaw.
Asa mooma c'est Eumeu Tidiane. Eumeu way naa la bu ma jooyloo yërmande baal naa la. Eumeu way naa la bu ma jooyloo am naa yërmande.
Mbokk internet Ndemeen TV, ba tey ñu ngi fii toog fii ci salle bi seet si li ma leen koy waxee woon ci commencement bi, Eumeu Junior mi war a bëreeg Tek Choc, journée Kandji Production le 9 juin fii si arène nationale. Ñu ngi toog ak benn waay boo xamante ni ñu ngi ñu nuyoog moom, bàyyi ko mu présenté wu. Ku baax, maa ngi lay ziar.
Waaw, ku tedd ki, maa ngi lay ziare.
Tur bi nan la?
Lamine Kane.
Lamine Kane, yow lan nga ci Eumeu Junior wala ci salle bi bokk?
Waaw, damay ne ci Pikine sax laay wax quoi. Waaw, damay njëkk a wax ni Pikine, ndax doomi Pikine laa. Beneen bi ci des, doomi ginnaaw raay laa. Waaye tey li tax ma ñëw ci salle bi, dama cee bokk, muy xam sa cosaan. Mun naa bokk naa ci les membres fondateurs. Mais peut-être yenn saa yi jot moo la dul may ci li nga xamante ni da nga koy teewee. Waaye dafa am fu ñu jëm moo tax ma bàyyi li may def yëpp teg ko soog, ndax le 9 nekkul combat am, sama combat la moom Eumeu. Ndax nag Dafa am fu mu jógee, ñu am fuñ ko bëgg a yóbbu, te incha Allahu rabbi, te it dinañ ànd ak moom ci loolu. Moo tax ma bàyyi lépp pour ñëw assister tey entraînement yi, ndax weer wi yëpp fii laay toog moom entraînement bi, fu 17 heures jotee damay ñëw fekkee entraînement yi.
Da ngay ñëw fekkee entraînement yi.
Waaw.
Loolu am na solo, Lamine. Maa ngi dégg Lamine Kane, maa ngi dégg ci biir wax nga ni loolu combat bee tax nga bàyyi lépp teg ko choc, te ngeen war a bëreeg tamit Tek Choc, loolu yéeme na de.
Waaw, xam nga Tek Choc moom du mënumaa wax ci moom. Toujours damay wax rek ci ki nga xamante ne moom mooy sunu mbër. Moom mooy sunu mbër. Ndax ñun, bon, li ñuy défendre, couleur Pikine la ñuy défendre, couleur Ginnaaw Raay la ñuy défendre. Comprendre nga, moom mooy jëflanteeg Tek Choc, waaye man damay jëflanteeg Eumeu Junior. Ginnaaw Raay di jëflanteeg Eumeu Junior. Tek Choc mënuma laa wax ne sax secteur bii la dëkk. Kon bon, da maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm nag, Yàlla defal ko sutura ba keroog ci bis ba mu ñëw jàkkaarloog am defal ko affaire. Waaw, mais man balaa li ma gën a ñor mooy autorité Ginnaaw Raay yi, surtout les bonnes volontés aussi tamit. Dama leen di ñaan ngeen bàyyi xel écurie Xam Sa Cosaan, puisque toujours damay dégg ñu naan beru leen, beru leen, dee leen def, te pa da nga leen di defloo nit ñi ba pare toog di leen seetaan. Loolu dafa bari ci nit ñi. Te it du booy ay gor lañ, mu ñu tàllal seeni loxo. Comprendre nga? Bonne volonté yi la ñu yaakaar, autorité yi la ñu yaakaar. Ah, may tàllal sama loxo nag di wax autorité yi, ngir Yàlla war a suuli. Ginnaaw Raay Sud benn écurie bu mag la am, muy Xam Sa Cosaan. Yeneen écurie yëpp ay écurie yu mag la ñaa. Tey bu ma demoon raay bi teg sa xel sax damay participer. Comprendre, bu ma demoon bàcc seeraas damay participer, ndax lépp ci Ginnaaw Raay la. Mais Xam Sa Cosaan mooy écurie bi ma jege, moo tax may waxee nii. Comprendre nga? Mais maa ngi lancé appel ngir Yàlla war a suuli. Population Ginnaaw Raay, jàpp leen ci Xam Seen Cosaan. Bëgg nañ aussi tamit benn autorité boo xam ni day ñëw financer ñu dara def ko ci salle bi. Booy ñooy débrouiller entraîneur bi, ah, yenn supporters yi, te loolu dafa métti quoi, dañuy waxante dëgg, dafa métti. Bon, xol laay waxee tey, ndax aussi tamit bi ma fi dugg see sama yaram dafa daw. Benn nit la ñu am boo xamante ne mooy daw di ñëw, muy Vieux Touré. Vieux Touré tamit il ne peut pas être au four et au moulin. Comprend bien vrai que ay rakkam ñu ngi fii ci salle bi, mais moom aussi tamit dafa am loo xamante ni leneen la war a dox. Mais daal li may wax ba wax, mon frère, à travers seen chaîne bi Di Ndemeen TV, di sunu télé, ah.
di Ndemeen TV.
Voilà, di sunu télé. Léegi damay ñaan autorité yi ngeen bàyyi xel ci Xam Sa Cosaan. Vraiment maa ngi sant Sokh aussi tamit, ndax tamit gis nañ taxawaayam, mu ngi ñëw soutenir booy leader.
Dëgg la.
Da ngay incarner ni leader nga. May woo tamit Naaru Sogaas. Naaru Sogaas, del ñëw ci salle, del entraîner, ndax lu njiit njaag yow yaa njaag.
Mais mu ngi ci salle bi ba tey.
Waaw, mu ngi ci salle bi. Onde le Fou. Man Lamine Kane maay jàkkaarloo yow à travers la télé ne la del ñëw salle. Am nga place fii. Yow yaa créé Xam Sa Cosaan. Bul di toog, boo toogee jóg naa nag pour jël si la ak Ginnaaw Raay gépp. Comme woo naa la ci ruq, dégguloo ma. Man Lamine Kane damay jàkkaarloog télé bi, yaag Naaru Sogaas, bàyyi leen li ngeen di def te ngeen ñëw entraînement, jàppale xale yi, te xam ni écurie bii du seen écurie, écurie Ginnaaw Raay la, te Ginnaaw Raay leen yabal. Combat bii ñu jëm nag du combat combat Ginnaaw Raay la. Combat capital la, combat yi mu mës a jaar yëpp biyee ñu coor.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Dëgg la.
Vraiment mënu maa wax ndax tey sama xol dafa sedd. Ah, ndax moom xale bu yaru la, ku neex a jàppale la. Mais man autorité yi daal yéen laay waxal, ngeen bàyyi xel ci Xam Sa Cosaan.
Am na solo.
Jaa ngeen jëf gaa ji.
Waaw, dëgg la mbokk yi, dégg ngeen lii Lamine Kane wax mi nga xamante ni moom dafa bàyyi yëppam ñëw pour jàppale Sokh koy Eumeu di ko jàppale ko. Mu wax ak autorité yi, c'est un cri de cœur. Mbokk yi, li may wax, làmb facteur de développement la, ndax xale yi gis nañ léegi làmb li muy drainer. Foo la, mais foo bu am njariñ la, foo boo xamante ni mbër yi ñooy dawal oto yu cher yi, ñooy tabax kër yi, ñooy yóbbu seen yaay Màkka, ñooy def, ñooy ñooy. Kon nag autorité yi nañ gën a jàppale mbër yi, gën a jàppale xale yi, ndax bu làmb amee mbër mi da ciy gis boppam, kii jaay gis si boppam, kii defar t-shirt gis si boppam, li muy laal dafa bari. Donc nañ gën a jàpp, xam ne lii xale yi bëgg nañ ko, nañ leen jàppale, gën leen teg loxo. Mbokk autorité yi nga xamante ni ñoo nekk biir Pikine, grand bi li mu wax am na solo. Mbër yi ñoom yéen rek lañ am. Bu fekkee ne yéen bu ngeen fi ak fu ngeen mën a nekk, muy monsieur le maire, muy keneen, autorité jeunesse bi ñoo leen fi teg. Donc ñoom bu ñu soxlaa de leen leen gestu, parce que ñoom loolu rek lañ am ci yéen. Ok.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di leen wax rendez-vous bi la 5 la, incha Allah rabbi, open press ëmma Ginnaaw Raay gépp la ñuy woo fii nga xamante ni moom mooy koñu jàmmoo, balaa ngaa yéeg pont bi, mooy fa ñu defee woon open press bi passé rek. À partir de 16 heures la ñuy woo Pikine yëpp gépp gépp. Ah, ëmma bu mag, Eumeu Sène, dañoo bëgg nga ñëw ci open press bi, ndax nag yow yaay bopp Pikine.
Ama Baldé, danoo bëgg nga ñëw ci open press bi, donte da ngaa am combat sa diggante ak Gris Bordeaux. Waaye tamit Boy Niang, ñu ngi lay woo ci open press bi. Bàyyiwuñu kenn. Prince Bàcc Seera sax bu ñu mënoon mu ñëw ci open press bi. Pokola, ah yow nag yaay fan sa waa ginnaaw raay, na nga ñëw ci open press bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. La 5, ah la 5, la 5, la 5, fii ci ginnaaw raay ay ca gaañi.
Eumeu Junior, comme d'habitude rek, ñu woo ñi ñu daan jàppale, ñu ku ci mel ni Ndey Soxna, professeur Daouda Ndiaye, Papa Ndiaye, monsieur le maire Ablaye Diop, Ndey Soxna suñ jigéen, kooku moom yàgg naa jàpp ci combat bi. Gis nañ sa taxawaay bu baax a baax, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Ñi ci daan jàpp ñëpp, ñu ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp ci bis bu baax a baax, de xam ni seen doom moo xewle muy Eumeu Junior. Loolu dong lañ leen ñaan, ngeen ñëw jàpp ci bis bi incha Allah le 5. Képp kuy doom Pikine, woo nañ la pour nga ñëw jàpp ci bis bi. Wasalaam.
Ndémène TV tey lii lañ leen andiloon, demoon écurie Xam Sa Cosaan fii ci Pikine ginnaaw raay, seet si woon Eumeu Junior mi war a bëreeg Tek Choc le 9 juin si journée Kandji Production. Dégg ko suñu micro, taataan ay kàddoom, ñu xool si fan la toll, li muy waajal. Mbokk yi, loolu la waajal. Tek Choc dinañ ñëw bu soobee Yàlla seet si la, taataan la suñu micro, jël say kàddu incha Allah, comme ni ko sa adversaire defee muy Eumeu Junior. Mbokk internet yi Ndémène TV, ñu leen jox di daje ci yeneen émission.